Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw ba 11h jotee ba tegal 15 minutes fii ci seen studio Solution TV bi nga xam ne ñoo ciy ànd ak yéen, ziara ko bu baax a baax, gërëm ko, sant ko, moom mi nga xam ni mooy Modou Diouf ak Mouhamed Seck ak Abdou Top ca montage ya. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, gërëm leen yéen Sénégalais yi nga xam ne yéen a fare ci déglu bi ci diggante Solution TV ak Solution Info, Solution Humour ca Facebook ba Solution TV. Ñu ngi leen di ziara bu baax a baax. Mouhamed Sylla ak Abdoul Ahad Ndoye ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci émission bu mag bi di ci jomet ci partage gi. Jàngeen jëfati, ñaanal bu baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem jëwriñ ya koy jàppale ca liggéey ba. Xaritam baa ngi nii toog moom Alaaji Sandiogou Mbengue lañ ci àndal ak Baye Assane Mesere, boutique La Solution ak KP di kalpe boobu wóor gën te sell moo leen di gunge ci émission bu mag bi le ak boutique La Solution. Xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, Alaaji Sandiogou Mbengue di xarit ci Serigne Daara. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay, di am mbégte ak kontaante ci yow, di dem ba Touba nuyu xalif général des mourides sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, waaye di ziar di nuyu sunu sëriñ sunu xarit sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, ñu koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ziar bu wér, nuyu sëñ Xaadim Fall ne ca kër ga ak njaboot ga yépp, ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm.
Jaajëfal, jaajëf. Mbacke Balla, amin.
Di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaaq, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi, lew naña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër Mame El Hadji Ndiéguène ca Thiès, di nuyu xalif général des Baye Fall, di nuyu sunu mbokk jàngu bi Alaaji Modou Diouf, nuyu nañ la, nuyu bu baax ki nga xam ni moom la ñuy wax Mohamed Seck ak Abdou Top, di am ci ñoom mbégte ak kontante, di nuyu sénégalais yi nekk bitim réew, di leen wax ne leen cofeel gu ngeen am ci ñun am nañ gu ko raw ci yéen, di kontaan ci yéen bu baax a baax.
Waaw, ko ci yéen, wallaay wallaay.
Li am solo mooy xam nga bu ñuy ay nit di wax financement di ko wëri ji lii ak laak lële, waaw ñun de wax dëgg fa Yàlla kii ñi ñu jàppale ba tax yi lépp lu ñu taxawal ñu mën ko taxawal mooy sunu mbokk moodu moodu yi, bu dutoon ak ñoom vraiment wax dëgg fa Yàlla sooy bu je pense que ni li ñu taxawal du mën a dem.
Ñi yëpp taxaw. Ndeysaan, ndeysaan,
Kon donc ñun dañ leen a ameel njukkal, te gis nañ safoo gi nga xam ni moom ngeen ñu safoo, waaye ñun ñoo leen ameel njukkal parce que wax dëgg fa Yàlla tey am na lu bari loo xamante ni bii bu ñu ko mënee yéen ñooñu nga xam ni yéen la yéen a ñu ko ñu daal di koy man.
ndeysaan. Jàppale.
Donc ñu ngi leen di sant di leen ñaanal fa ngeen nekk, Yàlla na leen sunu borom dolli ay xéewal, dolli leen sutura gu mat sëkk, dolli leen teraanga, taxawu leen, taxawu seen ak njaboot.
Amin, amin.
Di nuyu it sunu mbokk gambien yi, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni am nañ ci ñoom mbégte ak kontante bu baax a baax, vraiment di kontaan ci sénégalais yi nga xamante ni bi yëpp ñi ngi bëggee réew mi, waaw di kontaan ci ñoom, waaw jërëjëf.
Ngi réew, macha allah. Kon ci kanam, waaw, ci kanam tuuti gannaaw Baye Assane nuyoo yaa ngi dikk.
Kàppey waaw macha allah, waaw
Ayca Baye Assane Mesere, sama yére dama ko fàtte indaale. Ana sama bos, jekkalal kol gi. Waa nuyul ba pare, bu Sadio di ñëw ci KP nga jë indil ma ko.
déet man nga nekk di bu leen fi Lamine Samba mukk,
Bu ñëwee ñu fi
Ah kay dina fi déedéet, na ma indi sama yére.
solal li nga sol la affaire Lamine Samba yooyu jëm ba ci yàgg di summeeku di soluwaat yooyu moom bu fi am moom, bu leen fi Lamine Samba mukk, dimbali leen waaw.
Bàyyi Lamine Samba alaaji, bàyyi Lamine Samba. Non non non, bàyyi Lamine, non espan suñu kii bi la rek, suñu titre.
Waaw mais Assane sol na tey, waa solo Assane sol na tey, bàyyil noonu, bul fi Lamine Samba mukk nag, dimbali ñu rek def émission ba ci biir di summi di
Lii mooy suñu titre national. Waa léegi ku la bàyyi nga dugal ci Lamine.
di sumee ko solo.
solu, loolu moom bu ñu Lamine, waaw bu ñu Lamine Samba.
Baax na, ayca Baye Assane Mesere,
Acca kon jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou Mbengue, jërëjëf Sohaibou Diop, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni saa bu 11h jotee zéro du tegal benn minute ngeen dem teg seen i jël seen i téléphone jàpp xool ba xam ñëw na ñoom déet.
at ngaa tooñ.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di jaajëfal 14 régions yi nga xamante ni Yàlla dogal na mi ngi samay mbagg, mboolem ku yeewoo Sénégal wala nga ab sénégalais yaa ngi
Sa mbagg yi wàcc,
Mbagg yi wàcc na mos.
fii samay mbagg.
waaw mbagg yi wàcc na.
14 régions yi maa ngi leen di non li muy wàcc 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 attan naa ko.
Mbagg yi am na problème de, am na réeroo de, am na réeroo.
Waaw, 5 continents yet maa ngi leen di gërëm bu baax.
Yow même tiset bi nga ko solee nii sax dafa am problème nii.
Bàyyi lii ngay def tiset bi mënoo see critiquer dara, dara mënatu ko see critiquer.
Xoolal, xoolal, waaye wàccal sa mbagg yi xool. Waa xoolal, xoolal lii.
C'est 5 continents 14 régions, loolu ay caaxaan la hélas. 14 régions 5 continents ma yenu ko di daw ak moom.
Caaxaan dëgg nga ne.
Ah.
Si caaxaan nga ne.
Ci la nekk.
Yow caaxaankat bu mag nga. Yow yaay incarné caaxaan. Yow buñ doon caaxaan doon am jëmm, yaay jëmmi caaxaan.
Waaw.
Waaw, buñ doon màndarga caaxaan ni caaxaan war a mel, yow la ñuy xool.
Bu fekkoon caaxaan dafa am jëm.
Caaxaankat bu mag nga. Yow même ñi nga ne ñàpp ci ñoom sax da nga leen di enfoncer. Yow sëj Assane ni ngay caaxaane dafa ëpp.
Bilaay, ànd ak moom dafa ànd ak moom erreur la de.
Yow ñi ànd ak yow dañ la du déglu, buñ la déglu woon bala, parce que chaque jour yaa ngi ci yoonu pëtëxal leen.
Wax na dëgg bilaay.
Waaw léegi man maa ngi mu ngi xam nga mu ngi dugg sama nuyoo, waxoo ko dara.
Yàgg ngaa dugg ci nuyoo, yàgg ngaa dugg ci nuyoo, waaye mani yàgg ngaa dugg ci nuyoo wax ca lu la neex.
Ah, mais su ma masaan dugg si nuyoo da nga naan ma baal nuyoo jàmbur bi ngay dugg. Xam nga tey moom moo dugg sama nuyoo gauche droite, ma tàcc tàcc nga seetaan.
Ah déet, teel sa nuyoo.
Waaw, teel sa
Xam nga bi mu duggee sama nuyoo daf maa dóor gauche droite, tàcc tàcc ngay seetaan. Dama doon du xaw na maa rey nga seetaan.
tàcc tàcc ana tàcc ana tàcc tàcc. Ah d'accord, waaye garaawul, ñëwal.
Waaye da nga ko war a bàyyi mu nuyoo sama nuyoo. Waaye di nuyu ñi nga xamante ni mooy kuréel gi ñu taxawal di ànd xeex Ousmane Sonko te defuñu dara. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Dégg nga, xam nga li Alaaji wax léegi nii, ah maanaam ànd xeex di te defuñu dara.
Ña nga xam moom ñam ko bokkal.
Waaw, mi ngi leen di enfoncé.
Ñam ko bokkal ñooñu la rey. Déggoo ko ñi muy wax ne moom ak diw ak diw ku ñoo ko bokk. Ànd xeex Ousmane Sonko te defuñu dara.
Waaw, te mi ngi leen di enfoncé te defuñu dara. Waaw, seen
Ñu ngi nuyu mboolem ku bokk ci kuréel googu yi nga xamante ni mooy ànd xeex Ousmane Sonko te defuñu dara.
Waaw.
Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen wax nañ gën a góorgóorlu rek ci xeex bi. Ndam moom
Membre ya ñan la?
bari nañ.
Ñan la?
membre yi xaw naa bari de.
Maam Góor ci la bokk.
Maam góor ca saaka, waaw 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 waaw.
Ah, Aïssatou Diop Fall ci la bokk.
Abdou Mbaw,
Abdou Ba ci la bokk.
Ànd xeex Ousmane Sonko te defu leen dara.
Ah oui, ah waa jooju di live bitim réew.
waaw, te defuñu dara. Waaw, bëgg koo xeex rek. Ñun ñëpp ci lañ bokk. Koo si laaj la Sonko def naan Sonko Sonko
Ah, wax nga dëgg de. Ah, koo ci daal lu la Sonko def ko dara.
doo xam quoi. Waaw, ñun daal dañoo neex daal ñu koy xeex ñun. Looloo ñu neex.
Yéen d'accord.
Waaw, dañ koy xeex, xam nga dinañ si am ndamam déet. Maa ngi nuyu Maodo Maodo Diop, maa ngi koy nuyu, mi ngi dëkk bitim réew. Ñëw na ba fii seet si ñu.
Waaw, Maodo ndeysaan.
Photo woog man, jox ma ay xéewal.
Kuy Mamour?
Ah, Maodo
Mamour,
Maodo Diop.
Diop am waaye naa la benn audio am dégg.
ah waaw, photo ak yow.
Waaw
Waaw, photo yaa ngi tolloon ci
Am waaye naa leen audio muy sant ak gërëm.
waaw, Maodo Diop ñu ngi koy nuyu.
photo ak yow.
Waaw, am waaye naa leen benn audio mu leen di sant di leen gërëm ak di leen
Waaw
Waaw waaw
encouragé si taxawaay boobu ngeen am
waaw, moom
waaw,
États-Unis.
ay moom ay waaw, ay audio rek la ñuy jox, dégg nga, nee na photo ak moom pare photo ak moom.
photo ak moom ñu waajal. Waaw, sooy Assane li nga ñuy envoyé audio bari na, macha Allah.
Waaw, ay audio rek, audio rek.
Maodo nañ ko xam ne ko dégg nañ audio yi.
Maodo
Waaw waaw, léegi photo ak moom, léegi photo ak moom lan?
Waaw, waaye daal wax dëgg fa Yàlla ba nga photo moom it di gisuñu.
Photo ak moom ak lan?
ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Maodo Baye Niass it mi ngi Medina Rue 25.
Rue 25.
Ay dàll lay defar. Nañ dem jëndi dàll yooyu. Nee na ma wax ma ban pointure, wax naa ko, defar na dàll yu rafet, nee da ko jox cag-cag fay ko mu indil ma dàll yi.
Yow fii nga ñu waxoon kuy jaay jesneer, wax naa léegi ne la boole ma ak moom.
Yow la.
Kookoon mi ngi ñëw, maam góor la, mi ngi Caaroy.
Non, waxuma, dama ne damay jënd.
Waaw, dañuy ànd dem ba palaasam.
Waaw, man damay jënd.
Mais li ma naqari moom dani moom du la jaay. Te nee naa ko soo yëpp moom dañuy jënd moo ko hélas man mi maa du jënd ndax man maa leen yilif muy 14 raisons yi nekk samay mbagg, kon man du ma jënd.
Man nag damay jënd, man damay jënd, man damay jënd.
Kon ñu ngi koy ndokkeel baax ajaratu Ndey Yaasin Baar, maa ngi koy nuyu.
Wan buñ paree tey ñu dem fa.
Waaw, dinaa ko woo léegi nii.
Incha allah, incha allah.
Di nuyu Ramata Mbodj, doomu baayu Ayda Mbodj. Ramata maa ngi koy siyaare bu baax di ko ndokkeel.
D'accord, waaw.
Alaaji Sëy ña nga bitim réew, ñoom ña nga taxaw kuréel goo xamante ni mooy kii nu mu tudde li ma leen tudde di safar gi, parrainage bi solo parrainage mboolem ko ànd ak Ousmane Sonko, ñoom ña ngi say taxaw taxawaay bu rafet di ko waajal ndax ñoom laa parrainé safar gi.
Waaw. Sonko mi ngay xeex te defu la dara.
Waaw, Sonko mi nga xam ne maa ngi koy xeex te defuma ko te defuma dara, moom mii laa fas yéene parrainé safar gi incha allah ak mboolem ko ànd ak moom.
Waaw. Est-ce que xam nga ne Maam Góor da laa war a yóbbu ci yoon?
Kii escroc la.
Fekk Yàlla.
Dégg déedéet, Sonko la pare de safar gi.
Waaw.
Yow safar gi yaay borom safar.
Waaw, loolu laay wax.
Dama ko parrainé safar gi ak mboolem ko ànd ak moom.
Mais nit noo koy xeexee te defu la dara nga di ko parrainer? Parrainer mooy nga wuy juree ko ko, maanaam nga tuddee ko ko muy kilif, maanaam nga kilif jox ko kilifteef.
Waaw, dama ko tuddee. Waaw, day kilifteef si réew mi.
Waaye léegi kon noo koy xeexee?
Réew mi boo fi dee def dara bëgg nga bëgg si am ndam, il faut nga dugal si Ousmane Sonko. Moo tax nag lii dugal naa ci Ousmane Sonko ndax ay ñooñam tàlli nañ te mën nañoo joxe te lu ñuy def dañ koy def te Yàlla tax. Du ñu calcul dara. Waaw, calcul.
Kii leen kii mooy escroc barke Rasulullah. Ki Samba Mbayaan la def émission bi de.
Alaaj nag fexe nañ, alaaj nag, Alaaji fexe nañ nag ba suñ plateau bi loo bëgg loolu dugg na ci.
Waaw. Non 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 non, lii Samba Mbayaan la.
Ndax yow yii saa yi def da nga ko daan def.
Bàyyi leen plateau bi may def Touba, grand mbubb yi yama yañ fa def grand mbubb yi ma ngay wogganti nii gërëm cant ak ngërëm.
Non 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 non.
In am na 5 minutes boo xam ne hélas dama koy may ma koy gërëm ay nit ndax gis nga son bu Sénégal yi dañoo daw wut si ñu ay xel la ñuy daw mais vitesse ñoom bu ñu daw premier ñun ñu ngi si troisième daw wuti leen ñu tase.
Daa baax na.
Kooku nag il faut ñu leen di gërëm di leen ñaanal ak teraanga yi nga xam ne ñu ngi koy yónnee.
Gaa yi tuubala guñ la.
Gis nga kii nii dana ma seet
Wa dajee goog booy boobu di tuubalaate.
Indiwaat na beneen montre.
montre bii Sampolo la jóge.
Bii kañ la, kañ la ñëw? Samplo.
Sampolo moom waa ji ñibbisi na sax nee dina ñëw siyaare.
Ba sa est-ce que yow joxaale wuñ la suñuy montre ngay denc di takk rek?
Parce que Assane ay ñaari montre ngay takk, est-ce que joxaale wuñu suñuy montre ngay takk rek?
Léegi mu nekk jaaykatu montre léegi mu ubbi boutique montre.
Bii Mor ma ko yónnee de, Mor Sampolo. Mais maa ngi siy maye.
Assane day sol ay dàll nga wax mun la di jógewu.
Maa ngi si may bii, maa ngi koy maye daal yi. Am na daal yu ma la joxoon, am na benn waaye ñaari paire la ma jox. Kii damaa xamul pointure am.
Waaw, loolu yaa
Moo loolu problème moo tax du ma ko mën a jëlaale.
d'accord. Ay
Mais yow xam naa.
macha Allah, mi ngi doon mbokk yi, kon loolu lañ doon ubbee rek muy Assane sax jël na temps bi ba kii duggul ci boutique La Solution. Assane nag moom nga ñu de.
De moom ma leen ma ni Sénégalais yooyu moom te li ma wax génnul Sénégal.
Parce que 25 ñi ngi 25 te Assane waaye yow Alaaji, kon vite fait xaaral ma joxe kii bi, après nga ñëw ci boutique La Solution.
Waaw ka sommaire ñu ñëw ci kàppe ak
Ki ñuy wax Dembiru Saw, Dembiru turam yi moo xaw doy waar, waaye bu fekkee Sénégal yi bëgg nañ koo xam, moom mooy waa kani woon daal président Sall képp ku ko bëgg a xañ troisième mandat bi, incha Allah danañ génne suñu ay jaasi.
Neel borom jaas yi rek.
Moo taxawoon nag ci Assemblée nationale ni diw bu dee ñemee nga ma, bu dee góor nga topp ma, dinaa la coroteeg sama jaasi. Loolu kooku moom moo wax ni président Sall entourage am daal ay workat lañu, wala bokk am na lu ñu ko def loo xam ni nit ku ànd ak nit di ko dimbali war a koo def, ndax élection yi passé lu baree bari lu président Sall ñàkk, est-ce que entourage am teguñu ko? Dembiru moo waxee noonu le 12 septembre incha Allah ci la ñuy xam naka la ñuy tëggee Assemblée nationale bi. Est-ce que suñu premier ministre dinañ ko xam ak duñ ko xam, kan lay doon ak nan la yëf yi demee. Le 12 septembre président Sall joxe na loolu le nga xam ne mooy ndigal li ñu war a defee loolu. Kuréel gi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp magi Ousmane Sonko wala magi Pastef, Ousmane Sonko dem na waxtaan ak ñoom, dalal na leen ñu toog waxtaan jotaay bu yaatoo yaatu. Waxaale na ci moom Ousmane Sonko ni bés bu faloo incha Allah 2024 mboolem ku fi sàcc xaalisu Sénégal wala ku ñu tuddee ni mas ngaa luubal lenn ci Sénégal, dinañ la topp ba nga guqiwaat ko génne ko. Ismaïla ñu xam ko ca RTS, borom deñ kumpa ak yeneen émission yu mu fa daan def, def na ay révélation yu bari ci digganteem ak Racine Talla ci ay oto yoo xam ne ay 100 millions lay jar, ay 70 millions yoo xam ne ma ngay laaj Racine fan la nekk. Beneen bet mooy doxeenu RTS ñëw na ci bu baax a baax moom mi nga xam ne moom mooy Ismaïla, ak nañ leen di maltraité ak di leen yóbbu frigo ci loo xam ne teguñu ko fenn. Loolu lépp di leen ci ñëw bu ànd ak dogal Yàlla, muy kàddu yi Ismaïla. Alaaji, lii lépp nag boutique La Solution ak Kalpe KP ñoo ko maye.
Waaw, kàppe di moomeelu doomu réew mi, di doom moomeelu Sénégal. Ñuy wax sénégalais yëpp ñu àndandoo daal di daw wutali ko, parce que kàppe am na njariñ te jàpp naa ni jàpp ci mooy jàpp ci sa jàppale sa bopp. Parce que taxawu ko mooy taxawu sa bopp. Kon loolu je pense que sénégalais yëpp war nañoo daw ku ci nekk télécharger li nga xam ne mooy application bi, di ko jëfandikoo. Du ngeen ci gis genn lor, bari na lool ay njariñ. Donc nag ñi ngi koy wax sénégalais yëpp ñu daw wutali li nga xam ne moom lay wax kàppe. Waaw, boutique solution nekk en face Walfadjri, moom it di yëngu ci garabu cosaan, lu ci mel ni ay hémorroïde, ndoxum siti, néew kàttan. Jàpp tamit li nga xam ni moom la ñuy wax hanche ak autoroute bi nga xamante ni bi moom mooy autoroute bi, ak li nga xam ne moom la ñuy wax estomac. Estomac bi nag bari ay ferñeent lool. Waaw, parce que nag am na ñoo xam ne dañu ñëwoon sax di faj estomac far faj leneen.
Faj leneen kay.
Assane mii keroog rek am na koo xam ni mi ngi ma koy wax, di ma wax ne ma ba mu doon faj estomac.
Lam saf daal ka ko macce ko xam.
Estomac, waaw.
Waaw, waaye daal am na leneen loo xam ne bii estomac bi jariñ na ko.
Fajaale na leen.
Moom kay moom estomac bi saa yi nekkete lépp lay faj rek man ko Yàlla seede na ko.
Waaw. Waaw, estomac bi daal en tout cas
Fu ne dugg na fa daal.
Am na ay ferñeent daal.
kéemtaan la, am na ay ferñeent yu am solo.
Waaw, estomac bi moom macha allah, wax dëgg Yàlla sant Yàlla.
Waaw, donc ballonnement it nekk fi, raay mu sedd bi tamit macha allah nekk loo xamante ni bii defe naa ni Sénégal gi commencé nañ koo xam.
Ñoo ngi
Wax naa leen ne kër gu ne war na am benn ab raay mu sedd ci sa biir kër, parce que kenn xamut, waxuma la rek ay metti metti yaram ak yu ni mel, waaye yeneen yi nga xamante ni bii léeg-léeg muy am nga diw ko sa doom wala nga diwoo ko yow ci sa jëmmi bopp, muslu ci yenn yi nga xamante ni bii mën nay nekk ay gàllankoor ci yow.
wallaay ndeysaan.
Donc defe naa ni raay mu sedd bi moo tax ñu ne raay mu sedd plus. Waaw, jàpp tamit la nga xamante ni bii moom la ñuy wax ballonnement, maanaam daal garab yi nga xamante ni bii waaw, bàcc mu leer wax nañ ko.
Ak bàcc mu leer bi. Ansi ansi
Waaw, wax nañ ko. Waaw,
Wax nañ ko,
ah
wax nañ ko.
wax nañ ko, wax nañ ko,
Bàyyil di leeral lu leer.
wax nañ ko, waaw.
Waaw, jërëjëf, macha allah.
Aha, mi ngi noonu. Kon bu leen ko fàtte yéen sénégalais yi, bu ñu demee nag ba dugg ci 18 safar gi tamit, yéen ñi amul woon application boobu leen KP, daw leen ngeen téléchargé ko. Incha Allah saa suñu xëyee dinañ jël ñaari nit jox leen paasu màggal Touba incha Allah. Ba keroog ñu ni suba wala ginnaaw suba la màggal Touba, ñaari nit nag la ñuy jël bés bu net incha Allah.
Ci kàttanu borom.
Kon daw leen téléchargé te téye
Ah, di wax ne nag du KP moo leen koy jox, mais boutique solution moo leen
boutique solution
moo leen koy jox jaarale ko ci
koy jox.
jaarale
kàddu
Dañ koy jaarale nag comme que KP moo ñu Sponsorisé donc ci application KP bi lañ koy jaarale.
ko ci.
Ñi nga xam ne am nañ ko, ñun foofu la ñuy jaarale la nga xamante ni bi moom la ñuy cay boutique solution di joxe.
Yéen ñi nekk bitim réew ngeen di ñëw, yem leen si numéro yooyu nekk bitim réew yi affiché nii.
Macha Allah.
Bu ngeen affiché rek suñu numéro la.
D'accord.
Mën ngeen caa jaar. Bu dee yaa ngi Sénégal
Macha Allah.
Garab yaa nga fa.
78 bi boo jotut am waaye si audio.
D'accord.
Xam naa bala ñoo tëj dinaa ñëw si Diagne Royal, daa am anniversaire, doxalal.
Diagne.
Waaw.
Waaw, am na ku wax fii léegi nee na Assane baal Samba Mbayaan bi fii solution la.
Waaye yow ban solution? Ban Samba Mbayaan?
Waaw.
Am na ku wax fii, damaa xamatul kan la, nee na Assane.
Samba Mbayaan mooy Ousmane Sonko nekk fi baax, ñu tudde ko lu baax.
D'accord, baal Samba Mbayaan bi, nee na nga bàyyi Samba Mbayaan.
Samba Raas mbaas nga fi nekk.
Tudde Ousmane Sonko
Waaw, bàyyi ko foofu rek. Raas mbaas nag bu bariwul moom la 22 dinañu xool nuñ ko ciy génne.
Le 22 sa yoon nekku si, bàyyi li hélas waxal ak kii na bàyyi le 22, bàyyi le 22 li la si hélas wax def ko.
Waaw, baax na, amul problème.
Bii jàll macha Allah, lam la si wax ba nga ko jëfee. Jaajëf hélas. Hélas daal nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér, xolam di sedd, yaramam di sedd, mu kontaan continuer.
Assane du ko ban sawa. Continuer.
Man daal loolu laa wax, waxuma leneen. Yow nag nekk foofu di ruube rek waaw.
Waaw, baax na Alaaji.
Bu ruubee bu ma dem ànd jeeg hélas ñu complot la.
Incha Allah ci kanam tuuti incha Allah sax ndékki li ci solution humour dina am. Incha Allah.
Waaw, ñuy jégalu bu démb bi.
Waaw, bu démb xam nga rek daa am ci ñu nekkoon.
Pour les raisons techniques.
Waaw, daa am Waaw, démb démb
Moo tax gars yi dañ ko laajte ba sonn. Démb li ma woo si nit.
Waaw, pour les raisons techniques la woon.
Voilà.
Macha Allah.
Assane, le 12 septembre ci la ñuy xam lan naka la ñuy tëggee assemblée nationale. Jàpp naa nit ci la ñuy xam kan mooy suñu président assemblée nationale wala présidente, ndax am na ñuy ruuma naan est-ce que du jigéen. Waaw, yooyu yëpp it ay mbir la. Le 12 boobu noonu lan nga ciy xaar ci président Sall ak it ndax dinañ ci amaale ab premier ministre ginnaaw bi ñu tëggee assemblée?
Premier ministre est-ce que jarati na ko sax? Li ci des daa bari wala.
Li des fan?
Ah waaw, ensemble bi ngay laaj léegi.
Te ñii la àndal de, dégg nga ko de. Assane baaxoo, Assane ba àndoog man. Déema di nga rek boo xëyee ñëwal.
Ensemble bi daal li ñu xaar si ñoom mooy bu ñu demee, liñ fa war a njëkk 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 a def, muy lañ fa njëkk a wax mooy si mbirum ñi ñu arrêté yóbbu leen. Ni ñu arrêté nit ñi nañ dem ensemble, ni ñuy defeeree nit ñi nañ dem ensemble, ñañ yóbbu sa kaso ba te duñ leen àtte, ñu fa def 5 at xamuñu lu xew, léeg-léeg ñu àtte leen ni leen bàyyi nañ leen. Loolu yi nañ ko njëkk yóbbu ensemble ñu lijjanti ko. Man daal loolu daal ku ko fa def, man dinaa la ànd ak yow te dinaa jàpp, dinaa la jàpp, dinaa la jàppale.
Waaw, loolu sëñ Abdou Bara Dolly moom nee na woon D'accord.
Ndax kat arrêté bi yomb na, defeere bi yomb na, garde à vue bi yomb na, tëj bi yomb na.
Tëj bi yomb
Ñu ngi leen di massawu nag mboolem ku fa nekk te xam ne ku fa mën di nekk rek mission ngay dox ak lu la fa dugal nag. Mission ngay dox, fexe leen daal la leen fay dugal na doon ak njub ak dëgg. Na doon it seenum réew te bañ a doon yeneen ay yàkkataan ak ay sàcc ak.
Ah, yëkkataan jërul tëj.
Dama ne pour ñu tëj la si yàkkataan, wala nga sàcc alali jàmbur, wala nga agressé nit, wala nga rey nit, yooyu moom leneen la. Mais ñi nga xam ne seenum réew la ñuy xeexal, buñ leen si tëjee nañ sant Yàlla, xam ne dañuy def mission daal. Ñi ngi xaar si ensemble bi ñu taxawu ñu nekk si kaso bi. Buñ noppee dem si baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi ak marché yi.
D'accord, jaajëf Alaaji. Le 21 incha Allah wala le 12 la ñuy xam assemblée bi naka lañ koy tëggee incha Allah, lan nga ciy xaar?
Waa, doxalin bu méngoog bëgg-bëgg askan wi rek, loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ ciy xaar. Te it sénégalais yi voté noonu la ñu voté. Boo gisee ni nga xamante ni noonu la élection yi tëddee, façon vote bi nga xam ne moom lañ voté, nga xam ni assemblée bi moom sénégalais yi dinañ ko bàyyi xel parce que am na lu ñuy xaar, parce que ni sénégalais yi voté wane na ko. Bu njëkk ba da ngay gis ni rek parti au pouvoir da doon ñëw yor lu bari ci ay député, nga gis ni sénégalais yi dañ daan du mooy sax assemblée daawu leen yitteel. Waaye defe naa ni assemblée bi bokk na ci assemblée yi nga xamante ni bi yittee Sénégal yëpp dinañ ko ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Dañ leen déglu. Donc député yi bu yeboo ñu xam ni sas wu rëy leen di xaar ci problème yu baree bari yoo xamante ni bii defe naa ni député buy nelaw moom bii la yoon du fa bari. Waaw, jàpp naa ni tey député yu absenté it danay raar parce que assemblée bi daanaka kenn amul majorité.
Ku nelaw ñu dem bàyyi la.
Absenté yi moom bu xawee bari rek, boo deful ndànk rek, ña jàpp ñi ñoom ñoo am majorité sax mën nañ leen a fët. Parce que loolu nag kon nag assemblée bi dina nekk assemblée boo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla, sénégalais yi voté nañ te it ñi ngi leen di xaar bu baax di xool nu réew mi di doxee.
Maanaam liggéey force.
Donc Yàlla nañ ca yegg ak jàmm, ba ku ca nekk nekk fa, ñu fas yéene nekk ci yittey askan wi, mu jural njariñ réew mi.
Macha Allah.
Voilà.
Mi ngi noonu, le 12 lay doon incha Allah, dinañ xam fan la wànnent di mujje ak ay gëtëm.
Ousmane Sonko ñu bari dañ daan wax ndaw yi Sonko yi, ndaw yi Pastef yi, ndekk yow Ousmane Sonko am na ko ma gis léegi muy commentaire daan ni waxal Baye Assane nee ko seen mag ña Pastef récupéré na ko, ndax dañ daan wax naan Ousmane ay booy la yor ak booy yi saaga, ndekk yow mag ñi def nañ ab kuréel ba tuddee seen bopp magi Pastef. Ousmane Sonko waxtaan na ak ñoom ca biir waxtaan wax xamal na leen bis bu doonee président képp ku fi jël alalu Sénégal te ñu jiiñ la ko da nga ko goxiwaat joxaat ko Sénégalais yi.
Waaw, waxoon naa leen ko ba ma demee si doxu ñaxtu ba ni leen ndaw ñi ndekete yeewu nañ, waaye fexe leen ba bu mag ñi yeewu.
Ah, waxoon nga leen ko.
Waaw, waxoon naa ko fii émission.
Waaw.
Léegi nag xamu nu ñu def ba mu booy yi yolleeku ndànk dem leeral mag ñi lan moo xew ba mag ñi ñëw, waaye loolu lu mënoon a ñàkk la, ndax mag ñi ñoo yorum réew, mag ñi ñoom ñoo yor xalaat yi, ñoo yor ñaan yi, ñoo yem si jàkka yeeg jumaa yi. Booy yi ñooy ruube, ñooy wote ji. Ñooñu ñëpp nag ku leen dajale.
Waaw, non mag ñi ñooy vote ji, mag ñi ñoo ëpp luñ mag ñi gën a fonk vote.
Waaw, mag ñi dinañu wote, mais mag ñi dañuy dem si jàkka yeeg jumaa yeeg yooyu daal, te booy yi ñooy nekk si terrain beeg yooyu.
Waaw, mag ñi fonk nañ vote de. Voilà.
Saa bu tey jii Macky Sall yootoo Sonko, booy yi ñooy fël loxoom. Xam nga kon bu fekkee am na booy yeet am ñuy ñaan ak yooyu, lu baax la. Tey gis naa ne gis taxawal nañ geneen kuréel muy imaam yi, yeneen imaam yi. Xam nga imaam ak ulama yi moom bokkuñu fenn, dañoo gën a jege président Macky Sall rek di ko jàppale ci réew mi. Waaye yeneen, waaw, dañoo gën a jege président rek te xam nañ looloo yoon imaam ak ulama yi.
Bokkuñu fenn. Waaw,
Mais gis nañ ñoom Cheikh Bara Ndiaye taxawal seen kuréel, ñoom it di ànd ak Ousmane Sonko, mooy imaam ulama yu ndaw yi. Ñooñu it ñu ngi leen di nuyu.
loolu kañ la?
Taxawal nañ kuréel de.
Ñoom sëñ Baara.
Al Amin ak sëñ Bara ak sëñ Mbàkke Sylla ak ñoom ñëpp.
Non yow nag Assane, waa Assane léegi lan moo tax loo bëgg a toog jaar ak sëñ Baara?
Sëñ Bara leen jiite, nee na moom moo leen si dugal sax.
Dafa ko formé ak kuréel. Ah way, Alaaji kuréel ko yënga ko.
Waaw
Ñoom sëñ Baara dañoo créé kuréel pour taxaw Sonko.
waaw, fan yi la de, war naa mat 3 fan ndexuma ñeent.
Loolu kañ la?
Ah way, nu mu tudd kuréel gi?
Yëgoo
Yëguma ko de, wax dëgg fa Yàlla.
Non man yëguma loolu information.
am waaye mu la kii.
Kan ak kan a ci bokk?
Peut-être xon xooluma ko.
Ah, oustaz Mbàkke Sylla nga ca. Al Amin mi ngi ci.
Oustaz, waaw, Al Amin bu 2STV bi.
Waaw, ma nga ca. Cheikh Bara Ndiaye ma nga ca, gis naa ko mu ci takk maxtu bi sol koppati.
Waaw, ak kan?
Bëri nañ koy, mënu ma leen a lim, dinaa la recherche ñëpp.
Pourtant ñii nga wax ñëpp nag wax dëgg Yàlla man de ku ñi ma xam lañ, waaye xam naa duñ def loolu.
Duñ def loolu, def nañ ko de.
Taxawal kuréel ngir diw.
Waaw, ngir Sonko kay.
Ah way,
Waaw,
Assane yow
jeex na.
wala yaa ko jeexal?
Joxe hélas.
Baax na Alaaji. Mag ñi de dañ ñëwoon yëguñu lu xew, ñu ni Sonko booyee ko topp, waaye daf mel ni mag ñi léegi taxawal nañ ak kuréel goo xam ñu ngi ko tuddee magi Pastef yi, pas magi Ousmane Sonko mais magi Pastef, ndax Ousmane Sonko nee na Pastef parti la.
Magi Pastef.
Waaw, kon magi Pastef yi daal ba ñu dajaloo Ousmane Sonko wax na leen lii incha allah.
Waaw, xam nga li am solo mooy mag ñi nga xamante ni xam nga Ablaye Wade, Abdou Diouf dafa amoon sens boo xamante ni bi Ablaye Wade amu ko woon.
Muy lan?
Ablaye Wade, Sonko da ko ëppale sens tamit ci beneen côté. Boo seetee jamonoy Ablaye Wade, dañ doon wax ne ndaw ñee ko topp.
Waaw.
Ndaw ñooñu amuñu woon ay carte. Ndaw ñee màgg fal ko.
Waaw.
Du dëgg. Parce que jamono jooju communication demee wutoon noonu.
Ndeysaan.
Te itam boo seetee ni nga xamante ni bi léegi mag yi tey ay mag lañ yoo xamante ni bi daanaka ñu xam li xew lañ. Parce que jamono xam nga boo seetee dañ lay wax ne la rajo privé yeeg yooyu bi ñu ñëwee leeral nañ lu bari ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy mag ñi, parce que mag ñi dañuy déglu rajo.
Ok.
Te ba léegi boo xoolee yow da ngay gis ni maire yi déglu rajo yooyu yëpp ñu ci bari da ngay gis ni dañuy xam li xew ci réew mi. Parce que saa yu ñu xëyee ñi ngi déglu ay xibaar, ñi ngi déglu léegi ay revue de presse. Yooyu yëpp nag jamonoy ki nga xam ne mooy Abdou Diouf yu mel noonu amutoon. Ba tax na Ablaye Wade pour mu amoon accès tamit pour gën a mën a leeral ni communication am gën a jàll yombutoon.
Ok.
Donte nag amoon na ay ndaw yoo xamante ni xamoon nañ li xew, mais ndaw ñi mënuñu woon a convaincre mag ñooñu, parce que mag ñi indicateur bi ñu yoroon muy rajo bi ñu yoroon ak télé bi ñu yoroon, saa yu ñu xëyee li leen Abdou Diouf wax rek lañ doon xam.
Ok.
Comprendre nga? Léegi nag bi Abdou Diouf ubbee rajo yi commencé wulee ñaay, loolu bokk na ci li nga xamante ni bi sax jàppale na Ablaye Wade ci 2000 pour mu daa dee nekk président de la République. Léegi nag ñii nga xamante ne bi ñooy ndaw ñi, le fait que ñu convaincre mag ñi ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Ndaw ñi leen convaincre.
Donc Ndaw ñi laa. Le fait que ñu convaincre mag ñi.
Waaw, mag ñi waaw. Wala da nga jàpp ne mag ñee ne xaaj ci xàmme
Waaw, le fait que ñu convaincre, dañ ko jël rek ci le fait que ñu convaincre mag ñi.
convaincre xale yi.
Parce que boo gisee dañuy wax ne Sonko, xale yi ñoom ñoo ko topp.
Si.
Xale yi ñoo nekk ci internet bi. Mais xale yooyu nekk ci internet bi ñoo wëlbatiku tamit di wax ak kii, parce que boo leen déggee ñoom nee nañ seen communication léegi ginnaaw xool nañ ba gis ni ville yi moom aak nañ ko léegi, monde rural bi moom mooy li nga xamante ni bi fa lañ gis ni fa la gouvernement bi di def ay résultats. Léegi nag ñu ne ñoom léegi seen cible foofu la, kon ñoom xam nañ fi seen problème nekk, ñu jox ko yitte di wax ak ñoom. Xam nga Assane bi mu lay wax naan la gone yi yeewu nañ, waaye nañ fexe ba mag ñi yeewu. Waaye léegi xam nga ba mu koy wax yàgg na.
Waaw.
Se comprendre nga boobu Assane a ngi joxoñ gone yi ne leen yeewi leen mag ñi, yéen amatul problème.
Waaw. Ah
Est-ce que comprendre nga?
ah, kon boobu moom moo joxoñ ndaw ñi mag ñi
Waaw, boobu mi ngi joxoñ ndaw yi daan ne leen yeewi leen mag ñi.
yee leen mag ñi.
Waaw, parce que yéen moom fii amatul problème. Loolu tamit aussi tamit moom moo commencé di xew, parce que léegi nee nañ ville yi moom léegi leer na. Léegi nag àll bi nga xam ni sawaay fa lay def carton, foofu la ñu bëgg nag léegi nag jox ko seeni yitte, te dinañ ko gën a jox yitte.
Mu nooy.
Te loolu tamit maa lay xamal leen suñ mbokk du question ñi nekk ci biir réew mi rek, mais gis nga ñi nekk bitim réew di moodu moodu yi tamit dañ ciy liggéey liggéey bu extraordinaire ci li nga xam ni mooy mbir moomu. Parce que ñoom it mënoon na le fait que ñu nekk fa ñu nekk, mais seen i téeb seeni wëyjur la ak seeni kii di leen jàppale.
Réew la.
Donc ñooñu tamit dañu am benn influence bu rëy boo xamante ni bi dañ koy am ci seeni wëyjur ak affaire yooyu ak tamit kii yooyu lu mel noonu nag bokk na ci li nga xamante ni bi nag mooy xam nga tey espoir bi judd.
Waaw.
Xam nga benn affaire dafa am yoo xamante ni bi ci àddina boo ko seetloo rek da nga koy gis. Xam nga jamono ji ñu toll nii li Yàlla def benn nit boo xam ni daf ne cundung nekk na le, ku ko saaga am dépense, ku ko tagg am dépense. Léegi loolu mooy li xew ci mbir mi.
Même ñi créé kuréel pour xeex ko sax gaa yaa ngi leen di teral.
Ñi créer kuréel, même Assane mi créer kuréel mi ngi am teraanga.
Waaw, man loolu ma jaaxal.
Yaa ngi dégg ñi nga xamante ni bi, waaw, ñi nga xam ni ñi ngi dem di ko saaga, ñi ngi ciy dund ci jëmm nit kooku.
Gaa yi dañuy ñëw nii la duut aw 10 000 nii la ci barke Sonko. Man de mais bosam daa particulier de bosam, maanaam moom da koy dingat ba pare gaa yi ko bëgg di ko neexal.
C'est que loolu, c'est que ah c'est que loolu, mais loolu ay kii la, ay signe la. Est-ce que comprendre nga?
D'accord.
Xam nga loolu nag booy dañ ñi ngi jàngal nit ñi ne leen même nit ki bu fekkente ni bi comme ni ñuy teralee Assane noonu quoi, di ko kii, Yàlla na sunu borom gën a dolli.
Amin.
Mais en tout cas
Amin.
Amiin.
da ngay gis ni dañ koy def ak plaisir. Man dem naa ci béréb, nit yëkkati 2000 ne ma joxal ma Assane Mesere.
Waaw,
Yaa ngi dégg?
Waaw, dëgg Yàlla,
te kooku
Ne ko jox naa ko addiya Ousmane Sonko laa ko jox, comprendre?
te bu toogee fii ni man damay xeex Sonko.
Waaw, yaa ngi dégg, ba noppi daan ne addiya Ousmane Sonko laa ko jox.
wax dëgg Yàlla maa ngi ciy tedd de bu baax moom, maa ngi tedd bu baax.
Assane Mesere day génn fii, nit dajeeg moom ne ko maa la jox lii ci barke Ousmane Sonko, comprendre nga?
Waaw, wax dëgg Yàlla, barke Ousmane, waaw, wax dëgg Yàlla.
C'est que nga gis ni c'est que son bi dafa am yoo xam ni signe la.
Léegi foofu li ma la bëggoon laaj, bu njëkk léegi la ñu gis mag muy génn affiché wu di wax ni opposition la ànd, rawatina fësal fi féete.
Waaw,
Xam nga bu njëkk saa yoo gisee mag mu génn danaan ñoo ngi gën a gërëm président, la mu def fii gërëm nañ ko.
waaw.
Mais xoolal mag ñi fi ñu toll, ñu attana affiché wu wane ni kat kii la ñu àndal. Alaaji, loolu jaaxal la.
Waaw, mais loolu xam nga lu fi mu toll dégg naa benn waaye ne lu daawut am rek mooy am fi mu toll nii ci jamono ji nekk nii, lu daan jaaxal nit ñi rek mooy am.
Waaw.
Parce que tamit gis nga son bu dafa am yoo xamante ni bi maanaam boo gisee keroog ma ne la Pape Diop saxaar gi mu rate xamut saxaaru lu mu sax fi mu toll nii, maanaam l'histoire li muy retenir ci turu ci Pape Diop mooy lii mu mujjee def.
Mais est-ce que moom boppam Alaaji léegi
Waa xam nga lii mu mujjee def, lii mu mujjee def moom lay retenir ci kii.
Jóob Jóob la sant ba jàmm.
mais est-ce que gars yi ñoo moom seen bopp Alaaji?
Gis nga tey ndem si Yàlla Djibo Ka, fu ñu waxee Djibo Ka sa xel day dem ci jamono ji nga xam ne bi Sénégal yëpp bëgg nañu alternance, mu wëlbati ko waat dellu ci Abdou Diouf.
Oh là là.
Xam nga loolu tâche la boo xamante ni bi daf ci kii, te jamono jooju am na nu mu doon doxalee ci Ablaye Wade rek. Nit ñu bari doon nañ kii.
Dëgg la.
Loolu mooy li dal, te bii mooy bi gën a garaaw sax bi nga xamante ni bii, parce que bii dangaa dem demander askan wi ñu voté loolu ba pare, ñu ba gars yi jàpp ne ñii am nañ majorité, nga ne man dem naa fële, du ma nangu lii, du ma nangu lii.
Li feeñaat fii. D'accord. Macha allah.
En tout cas li am solo mooy nag Sonko it wax na benn wax, nee na sàcc yi.
Macha allah. Waaw.
Waaw, ah Wala da nga ciy ñëw wala fii Waaw, ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy kii, moo tax nag fi mu toll nag di nga dégg nag gaa yëpp jógati.
Waaw. Non, non, a ci ñëwal, ci la bokk.
Parce que nag ah ku mës a ñam dara, ku
Jógati. Maanaam sàcc yi jóg daal.
Suuf sàcc suuf yi man suuf yi àll ba de moom ñor na ma man.
mës a mos dara. Waaw, ku mës a mos dara, ku mës a jéggi jël leen, danañ ko lijjanti. Gaa yi dinañ jógaat ñoom ñëpp.
Xasaat ko.
Waaw, parce que duñ bëgg mu falu.
Tuumaal ko.
Ah, bu ne sàcc yi kii,
Waaw, ah waaw waaw parce
Farba de ne suuf
gaa yi dinañ jóg.
que sàcc moom bëggul ku ko feeñal.
Ah waaw, non, bu ñu leen leeree ni ñoom ñii kat waa ji bu jëlee nguur gi tey ñu dee, li ñu am mën nañ koo ñàkk. Léegi ñoom ñëpp dañuy jógaat investiraat ci affaire, parce que xam nga tamit yu mel noonu mooy indi pareen saay nga gis nit toog ci plateau di défendre naan lii muy wax lii ak lii, te fekk ne dafa am benn waay bu randal dara di la jox pour nga dem di yàq deru nit.
Kon fii ak 4 mois ba 5 mois lu ne Ousmane mën na koo déggaat.
Waaw, loolu ne mën na koo déggaat. Waaw, parce que fi muy laal, wax dëgg fa Yàlla nag ay point la yoo xamante ni bi yu
Ndax gars yi jóg nañ.
kaw ga de moom saa yi sonn nañ trop
am solo la.
D'accord.
ci suuf.
Yu am solo la pour réew mi, doy waar lool ci ñenn ñi.
D'accord. Jaajëf Alaaji ci loolu le ñu ngi gërëm ku ñuy wax Cheikh Faye, nee na abonnez-vous 3 millions d'abonnés. Waaw Cheikh Faye, amin waay, Yàlla nañ ko am.
Amin Cheikh, jërëjëf.
Bu ñëpp defee ni nga def rek, waaw incha allah mu ñëw.
Yéene la, yéene ji yegg si na, jërëjëf Cheikh.
Macha allah Faye, jërëjëf. Kon ñu dem directement ci Dembourou Sow. Dembourou moo fi toogoon wax fi ay wax yu bari bëgg Sénégal yu bari lu tax mu wax ko. Wax joo xam ne xam naa ku ne ci opposition bi bu ko waxoon tey jii mu xaw a doy waar, muy ku xañ diw troisième mandat ñu génne jaas yi. Moom nag dal na ci kaw ñi nga xam ne jàpp na ni ay alliés président Sall lañ doon ko jàppale ci élection yi, jàpp na leen daal ay traître wala ay workat wala ñoo xam ne dañoo ànd ak président te lañ koy wax du dëgg. Noo ko jàngatee?
Waaw, Dembourou Sow jamono jii moom képp kuy taxaw di encourager président Macky Sall nekk si wetam dañ laa war a remercier.
Luy loolu?
Dañ ko war a remercier ku ànd ak président Macky Sall jege ko, di waranteeru di wax ni moo fi nekk dañuy ànd ak moom ba dem, kooku dañ laa war a remercier.
Maanaam képp kuy waaw. Lu tax?
Ndax jamono ji daf nekk ni dafa xaw a jaxasoo te équipe bi nga xamante ni moom la président Macky Sall di capitaine bi dañoo yaakaar ni gañewut. Nit ñu bari dañoo yaakaar ni gañewut, dañ ko war a sensé. Léegi nag képp koo xamante ni dem na ni équipe booba lay fubal yi te am beneen équipe boo xam ne ñu ngi si tuuti di cëpp cëpp yi ni pare nañ pour jël terrain bi fubal ñu gañe, day xaw a doy waar. Li may bañ daal sooy bu mooy koo xamante ni mi ngi bokkoon si équipe bu président Macky Sall bii di doxal, yaakaar na ni Macky baa ngi bëgg a jeex, ñu ne dañuy dem si équipe beneen bi nga xamante ni mi ngi war a ñëw, beneen bi war a ñëw di ko nangu, beneen bi war a ñëw bu fekkee ni dañuy demaat si président Macky Sall ab équipe am di sa jël di def seen équipe, yeboo ñu bàyyi président Macky Sall mu àggale. Nañu nekk ak moom ba saa buñ mënee ñoom am équipe bu suudewu, opposition bu suudewu lañ bëgg, ñoo xam ne ñii ñëpp ay opposant lañ, ñoo ñëw jëlee bi fi nekkoon teg fi bee, waaye dem di jël si ma ne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ñoom ñii, Ousmane Sonko mii nii mi ngi dem di jël si président Macky.
Mais ñii nga gis ñuy wax di ko kaasal di saaga Sonko tey ànd ñu woon ak président Macky Sall. Mais man laajuma la ci Ousmane Sonko de, ci Dembourou laa la.
Damaa wiiri rek, damay demaat si Dembourou, damaa wiiri.
Waa wiiril.
Ousmane Sonko ngi nii di jël ay ñoom paa bi àndoon ak Idrissa Seck ñoom paa bi nuroog Sa Ndiogou mi
Paaban. Paa bi niroog saa yow.
Kan lay nduro? Kan lay nduro?
yow.
Pa
Ah, ki naan même bu ñu jiiñoon li ñuy ji Ousmane Sonko bu demoon ba xam ni moo ko defit moom lay voteel.
Waaw, non paa boobu la sax hélas
Paa boobu nga kooku nga kii lay wax mooy ki may mun a Ndour Faye invité woon lay wax.
Gumba la.
Waaw.
gumba la. Xam nga ne tey jii Ousmane Sonko wërta nangu gumba la moom dem di ànd ji ak moom, du dëgg, wërta nangu gumba la dem di ànd ak moom.
Gumbala lu ko nuroo leeg sax la ñuy laan jàppee nga am problème. Waaw.
Ousmane Sonko bu fekkee ne leer na ko ne équipe bi mu àndal mën nañoo gañe réew mi, nañ suude wu liggéey ci luy gañe réew mi, mais mënut a taxaw ne nañ changé li fi nekk ba pare dem di roñ sa la fa nekk pour indiwaat leen.
Mais ku la wax moo roñ.
Ku ñëw mën la doy na, ku ñëw mën la taxawee leen ne ñun suude wu nañ ba pare pour liggéey réew mi. Léegi nag Dembourou mi comme que waranteeru na dëgër ci président Macky Sall, ñu ngi koy encouragé bu baax, na wax ni na gën a foncé jëm ci président Macky Sall. Waaw, loolu daal lañ koy wax.
D'accord. Ñi mu jiiñ ay traître, est-ce que ay traître lañ?
Ah, ñoomu neen la de.
Ñëw neen la.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi ci kuréel gee di xeex ànd xeex Sonko te defuñu dara.
D'accord. Alaaji, noo gisee kàddu Dembourou yi, ndax noonu yi la demee?
Waaw, xam nga li Assane njëkk a wax, am réew kenn du ko doxalee noonu Assane.
Muy
Daal di ne diw mi di ñëw kat bu mu ñëw baaxut, loolu kenn du ko doxalee am réew.
Kon kenn ñëpp daw ñëw.
Déedéet, du loolu. Xam nga tey gis nga àddina bi, xam nga expliquer naa la fi te dafa mel ni doo dégg bu la nit di expliquer. Dama la wax ne la Daaray Kocc joué nañ fi théâtre boo xam ni loolu moo lay wan ne la du problème mu nit ñi mais doxalin la.
Mais ñii dañoo xaw a goree di hélas, dañoo ànd ak président Macky Sall lekk lu ne ba dernier virage ñu bëgg a daw dëpp.
Wa may ma rek ma wax la, waa c'est que loolu yëpp dafa am lu koy leeral. Waa dama lay expliquer rek, dama la wax ne la Daaray Kocc dafa résumé mbir moomu muy un DG, ñi ko seetaan xam nañ. Dafa am directeur bu ñuy wax Mokhoroja Gueye bu jiite woon société bi di caaxaanee société bi. Société bi jëm ci daanu.
Ñu indi directeur bu ñuy wax Tafa. Mu ñëw redresser société bi avec les mêmes personnes yi fa nekkoon. Tafa ñu nommé ko ministre, mu amaat beneen directeur bu ñuy wax Buuba ñëwaat. Yoraat doxalin ba Makhourédia koy doxaloon, société ba daanuwaat.
Société ba daanuwaat. Ah, ok, kon du mbirum.
Pour te dire que ni te même personnes yi, ñoom ñooy daaneel, ñooy yëkkati.
Kon njiit la.
Kon du problème mu nit ñi.
Kon daal bu loolu da ngaa bëgg ñu rocc ponkal roof ponkal rek mu jeex.
Non, du c'est que dama la bëgg a xamal lenn. Gis nga, nit ñi dañuy liggéey selon seen njiit ni mu mel. Gis nga, bu nit ki ñëwee, njiit gi ñëwee ne ci caaxaan, ña ne ca wet ga ne ko ñoo la dàq caaxaan, réew ma tagga témbe.
Waaw. Dëgg la.
Gis nga, bu nit ka ñëwee wane njub, xajalut kenn, nga xam ne bii ab mbokkam, doomam sax bu defee na ko sudut noonu, mu ne ko ràtt def teg ko ci yoon. Ñépp dañuy jub, li nga naan naraan yi jub, dañuy teg mbir mi ci yoon. Te même peuple bi lay doon. Tey jii mën ngaa dem ba ne ñu fal fi koo xamante ni kii da nga naan kii lu tax ñu koy fal, mu liggéey ba nga ni waaw, ndekete kii mën na lii.
Dëgg la, dëgg la.
Fekk ne dafa nekkoon ci système boo xam ni système bu bon la moo taxoon, waaye bi mu ko dugalee ci système bu baax, gis nga ni xam-xam, ñoom ñëpp am nañ xam-xam. Waaye bu ñu ñëwee Sénégal, xam la moo kii nga falu, ñu ne la fexeel ba say mbokk seen lépp baax, fexeel yow ba defar sa àdduna. Dañ lay fal pour nga defar, waaye ñu ne la yow defarul. Loolu nag bés bu fi jógee rek jàmmam. Amuñu fii ay nit ku bon ak ku munta def dara, te diine woon na la ko. Am na ñoo xam ne bañ nekkee yéefar, yéefar yu xarañ lañu woon ci xeex, di jàmmaarloog jullit yi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Te ba nga xamante ni bi dugg nañ ci lislaam, wa jàngal nañ ci ku mel ni Xaali Ibnu Walid, ni nga xam ne noonu la meloon.
Wallaay wallaay.
Jàngal nañ ku mel ni Umar, ni nga xam ne noonu lañ meloon. Waaye ba ñu ñëwee rejoindre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga ña gën a jàmbaaraat encore ca lañ bokk.
Wallaay. Ci lañ bokk di. Dëgg la.
Kon donc mbir mi système la ak doxalin.
Dëgg la.
Donc loolu mooy li ëpp solo.
Maanaam li waykat bi noonu tegale bu jubee.
Waaw, voilà, bu voilà, waaw, très bien.
Bu jubee te daanu ba jiitoo jub. D'accord, kon mbir mi du ñële waaye njiit la.
Léegi nag Dembourou nag li nga xam ni moom la wax nii, xam nga ñoom député yi ñoo ëpp ñëpp problème.
Député yi.
Waaw, député yi, député kii, parce que député yi, nit ñi dañoo jàpp ni Sénégal dañoo jàpp ni député dafa bari alal, te député yi sa salaire lañ yor.
Lu tax? Député dafa bari alal kay. Yow 1000 litres oto bu ni muut.
Waa déglu ma rek.
Ah,
Ñaari jongam.
Sooy bu sooy bu sooy bu député yi li muy fay.
ñaari lan? Ah, xaaral. Non, am daa am lu mu wax loo xam ne xaw ma loolu, xaw ma ko ci woon.
Ñaari jongo moom kenn mësu koo boole ci avantage u député.
Non, xaaral. Non, non, ça bu dee lii moom am na kon moom.
Loolu moom amu ci Assane.
Kon 1000 litres oto bu ni muut ñaari jonga ma. Assane.
Ñaari jongo loolu moom Assane amu ci. Loolu moom yaa ko ci bërëxal.
Non, yaa ko yëgul Alaaji, kon yaa ko yëgul.
Déedéet, loolu amu ci.
Assane am na ay source de.
Loolu lu source am lan kii di tappale. Loolu mu amu ci.
Ay ca waaw, kon nga ne député bu yor amut.
Yaa ngi dégg? Député yi li ñuy xëy, li ñuy fayee ko par weer, nit day xëy may ko coroom ci benn fan.
Waaw waaw. Dëgg la, muy lan? Ay 900 000 ak ay 800 000.
Maanaam salaire bi ñuy fayee ko. Non, am na ñuy fayee ko ay 1 million, 1 million yi moom teg na ay 1 million 300 ak ay 1 million xaw ma ba cinq comme ñoom dumburu yi rombuñu maanaam salaire boobu.
Ay 1 million.
Te nit ñi dañoo defee dañoo léegi nag ñoom li tax mu ne ministre yu arrogant yoo xam da nga leen di woo doo leen jot, c'est parce que dañuy am problème, dañuy ministre yi ñoo yore yenn kii yeeg yooyu ci la ñuy lijjante seeni koppar ak yooyu, comprendre nga? Te député yi bu ñu demee ci kii yi, gars yi dañaan honorable, fekk salaire ba da boo deful ndànk ay bor moo leen jiital.
Ok. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Te xam nga bu ñuy soog a nekk député nii, dafa am loo xamante ne bi am na député yoo xamante ne bi sax defe naa amoon nañ fi benn banque pour bor boo xamante ne bi fayuñu ko. Xam nga, donc c'est pour te dire que ni xaalis bi nga xamante ne bi moom la ñuy gagné ak li nga xamante ne bi moom la ñuy incarné matewu ko, moo tax ñuy wax li nga xam ne moom lay wax. Mais ministre Macky Sall yi moom, xam nga, du caagi ni woo jot la, mais xam nga man pour man ministre li sénégalais yi di xaar ci moom, liñ la dénk ngir nga def ko, nga def ko. Man pas man may woo Assane Mesere jotuma ko, mais bu dee Assane Mesere mi ngi liggéey liggéeyam di ko teg ci yoon, c'est normal.
Ok.
Yaa ngi dégg? Tey jii bu fekkoonte ni bii tey dañ ne ministre bi nga xamante ni bii moo yore lépp lu jëm ci wàllu commerce. Yaa ngi dégg? Xam man sax dégg gu ma ko mu def benn communiqué moom ministre yi nga xam ne ñooy commerce ak affaire yi, wala ministre bi nga xam ne bi moo yore lépp lu jëm ci wàllu mbënn mi et cetera.
Ku yor commerce.
Comprendre? Ñu gis leen en action, comprendre nga?
Si.
Ñu taxaw ci mbir yi, maanaam daaw ñu amoon lenn lu ñu def ginnaaw bi ñu koy préparé waat mbënn mi. Am na noo xam ne bu ñu ko préparé woon, sénégalais yi dinañ xam ne kii mi ngi liggéey. Soxla wut ngay woo la jot la mët Wala bañ laa jot ak affaire yooyu.
Si.
Mais li Sénégalais yi soxla mooy résultat ci terrain bi. Loolu rek mooy li Sénégalais yi bëgg.
D'accord.
Te loolu nag, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu sanctionné président Macky Sall, nga ne non non, ministres yi ñoo arrogant, da nga leen di woo doo leen jot. Loolu moo tax te yow mi ko wax votel nga président Macky Sall. Ah, malgré que ni doon nga woo doo leen jot, tagg gañe nañ ko, mbir mi du foofu.
Dëgg la.
Problème bi fan la ne? Dafa am yeneen yu Sénégalais yi doon xaar état bi ak président Macky Sall mu ne ci te newu ci. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo tax ñu sanctionné ko.
D'accord.
Voilà.
Mi ngi noonu kon, loolu mooy ponk bi nga xam ni mooy dernier avant élément bi ñuy indi, muy Ismaïla nekk fële ci RTS. Ñu bari xamoon ko, wax dëgg Yàlla, bi muy tut tànk la duggoon ci métier mi, daanaka daa fer rek ñu dugal ko RTS. Yëkkati nag ay kàddu yoo xam ni dal na ci kaw Racine Talla. Rési ñu dellu si waat.
Bari na lool ñuy laaj fu ma nekk ak ci lu ma nekk. Ginnaaw élection municipale yi ak législative yi, ma génn sama cell gi, ndax bu ma yëkkati woon kàddu ca yooye jamono ñu ne kii dafay politique. Monsieur le président, ba ñuy tere sa photo romb ci écran RTS, waxuma laa tudd sa tur ba ci tàgge sax, boo ci bokkee kenn du ko wax. Gëmuñu woon ne bés dina ñëw nga doon président de la République. Pose première pierre tuuru neuf étages bi toll ci 33 milliards 600, kuy agent bég na ci. Jërëjëf. Ngalawaay président, jàpp ci ba bu ñu ko séddoo ni ñu def ci oto yi nga xamee ne état Sénégal dañu ko jëndal ngir sukkandiku sa décret ba kenn ku ci ne def ko sag moomeel. Monsieur le président, ci laa taamu jébbal la suma ñaareelu bataaxal jëm ci yow. Mu wute lool ak cahier de doléance, donte syndicaliste la. Maa ngi lay xamal ne lu toll ci at ak i weer, Racine Talla mi nga dénk RTS daf ma tere liggéey ci biir RTS ndax syndicaliste bi ma doon. Alhamdulilah bi ma deful faute technique, kenn mësuma jox demande d'explication ci 20 at yu tekk yi ma def ci biir RTS. Monsieur le président, maa ngi lay yëgal ne ci biir RTS tey ku doon syndicaliste ak loo mën a xereñ, Racine Talla wàcce na la ci poste bi nga yoroon, muy SYNPICS moo xam muy CNTS. Nekk syndicaliste tey ci RTS peste la. Résidence Racine kuréel la gu mu tawal ci RTS, ku ca bokk ñu fal la, ku ca bokkul wàcc. Agent ci RTS amatul kiiraange, moo ngi wut a taxawal ab kuréel, jombul mu tuddee ko syndicat. Membre SYNPICS wala CNTS ñoo ngi leen di toroxal, di leen wàccee ak a affecté. Ku bokk ci ay ñoñam mu fal la, aar la, lu la neex def, dara du la ci fekk. Monsieur le président, ostracisme syndical la ñuy dund. Jaay doole gi ci RTS ëpp na. Boddi, bunduxataal, toroxal la Racine Talla nekkee ak ñun. Agent yu bari tey toxu nañu, jël nañu disponibilité, ñii démissionné nañu, ñii gàddaay nañu. Bu ma leen doon lim tey fi lay fanaan. Koo gisatul bu ko laaj, mu ngi frigo wala di sàmm ngoram. Monsieur le président, man na maa juum, waaye jàpp naa ne li ñuy dund ci RTS du dëgg te du yoon. Monsieur le président, jàpp ñu woon ne ci sa nguur néew doole tooñ lay doon, waaye lu waay muñ mu jeex. Sàkkuwuñu nga far ñi ci lu dul dëgg. Bu ñu tooñee nañ ñu teg ay daan, wallaay ñoo ngi ñuy jaay doole. Monsieur le président, ba ñu jàppee ne dañ laa tooñ di la jaay doole ci Assemblée nationale, bu dul ñëpp itam dañu laa jàppale, taxawu la ba tey ngay njiitu réew mi. Ndax tey jaadu na ki nga jiital mu ñu jaay doole di ñu toroxal ci Sénégal gi nga jiite tey? Monsieur le président, xanaa dañoo bokkul ci réew mi am dañoo doonul Amadou Sall muy sa doom? Sa jokkoo ak ndaw ñi ngalla boole ci ñi say nit di fitnaal, di leen jaay doole te jotewuñu ci yow. Taxawuñu, aar ñu, yow la war. Monsieur le président, liggéey rek lañu xam, kenn mësuñoo dégg ci ay wax te kuy bëgg a dee wéqu. Métti na lool li ñuy dund, waaye gëm nañu ne bés dina ñëw mu jeex. Suñu dignité sàmm ko, wuutal suñuy doom ëllëg way wu rafet moo nu gënal ay pos. Waxuma la ak jaay sunu ngor. Ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Monsieur le président, ci yow laa jàngee histoire Firawna ak Moussa. Injustice bi ñuy dund métti na, jéggi na dayoo. Racine sañ naa jël ay ñoñam teg sunu kaw, waaye monsieur le président, nañu bàyyi ñu sàmm sunu ngor. Monsieur le président, maa ngi tëjee sama bataaxal di la ñaanal jàmm yaag sa njaboot. Maa ngi lay bàyyiloo xel ci oto yi état bu Sénégal jëndaloon RTS ci xaalisu réew mi te mu takku lool, tey ñu séddoo ko def ko seen moomeel, sukkandiku ci dëkk.
Def ko seen moomeel, xaalis baa nga toll ci 500 millions boo xam ni RTS génne woon na ko muy budget pour ay oto. Macha Allah, xam naa kon war nañoo nguuru. Ismaïla lim ko ba lim ci lu mat ñetti oto yoo xam ni ba ñeenti oto, nee nañ kenn gisatu ko, bu ci nekk lim na numéro bi nga xam ne mooy numéro otoom, di jar ci millions yu bari. Nee na mi ngi koy laaj Racine Talla ana oto yooyu. Beneen bet micro bii di micro RTS, nee na des fois ñu jox la ko nga gàddu ko jëm ci ab événement, da ngay rus, da ngay am gàcce parce que boo demee ñu toroxal la. Nee na bu ci yàggul gis nga benn politicien bu jëloon micro bi daal di koy toroxal. Nee na loolu yi RTS moom la ñuy dund ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Baye Assane yi mu ci wax ba ci niñ leen di maltraité ci wàllu kër gi, ku àndul ak moom wala nga bokk ci syndicaliste yi ñu daal di lay yóbbu frigo ba ci moom ak ñeneen ñu ni mel. Noo jàngatee discours Ismaïla bi?
Waaw, discours bi de am na solo, xalaatam la wax wala boog lim gis wala boog lim dund. Waaye mel na ni lu yàgg la, jamono yi Babacar Diagne la woon lii, ndax moom mii ma nga fa woon buñ tuddee président Macky Sall ñu supprimer sànni, moom mii ma nga fa woon ab tàgge sax buñ nee président Macky Sall ñu supprimer ko wala du jàll.
Mais nee na boobu yorul dogal.
Ma nga fa woon, waaye mënoon naa génn def nii mu def te defu ko, ndax booba ma ngay wax émission ma ngay dox, yoonam nekku ci leneen. Injustice bi ñu doon teg président Macky Sall di ko teg opposition bi, ma nga fa woon te waxu ci. Waaye nag bi mu demee bañ ne ko sa émission bi arrêté ndeegun ko, dafa am lu ñu fay def. Mu toog këram arrêté ndeegun ko, weer wu dee ñu dugalal ko salaire am, salaire weeram musta tardé.
Waaw, ñoom ñi dugal frigo yëpp ñu ngi leen di fay.
Voilà, weer wu dee danañ la dugal. Léegi nag ginnaaw fa nga daan def émission, am na beneen émission bu fa am, waaye xam nañ ni yaa ngi RTS, am nga carte, am nga li nga war a am, sa salaire tërdewut nii nga def, am nga téléphone. Saa boo bëggee wax sa xalaat wala nga bëgg a def sa émission, mën nga ko def si sa téléphone, bu weer dee ñu fay la. Mais lii mu def nii yàgg na RTS te day gën a yàgg RTS, kenn mënu ko fee jële.
Ah ouais?
Kenn mënu ko fee jële. Gis nga Ousmane Sonko mii ñuy wax nii, bis bu fi ñëwoon lii day raw lii am RTS. Mooy raw lii fi nekk. Wallaahi.
Foo ko teg, foo ko teg?
Fi ma ko teg mooy tey jii xam nga RTS moomeelu gouvernement bi la.
Déedéet, moomul askan wi.
Ma moomeelu askan mi, gouvernement bi moo ko yilif.
Waaw.
Boo dee xool Ousmane Sonko li mu xaw a yilif, wala ñi ànd ak moom sax, bu fekkee ne wax nga loo xamante ni bokkut ak seen gis-gis si Ousmane Sonko, ñu pilis la, saaga la. Pilis saaga, xamoo dara, kii waroo fee wax, amoo xam-xam. Waaw, léegi bu ko RTS defee ñu bëgg ko bañ, lan moo tax nanguwuñ seen support yi ñu teg fii?
Yow Cissé Ousmane Sonko la wala Ismaïla?
Waaye dama ko si laaxaale.
Man kat damaa jaaxle. Yow Cissé bi, yow Ismaïla laa laaj.
Waaw, man laaxaale si Ousmane Sonko.
D'accord.
Voilà, léegi Ousmane Sonko mii, bis bu ñëwee laa la wax, lii am RTS day yokk.
Ah.
Day yokk. RTS ña fay nekk bu boobaa Ousmane Sonko leen fay teg, ñuy teg ay programme yi Ousmane Sonko, ay waxi Ousmane Sonko, ñu naan ne yéen a fi ne.
D'accord.
Waaye nag ni leen leer ni yor gouvernement bokkut ak opposant.
D'accord.
Am na si ñoo xamante ni tey ji buñ la dee gunge ba nga jël réew mi, classe Sa Ndiogou gii, buñ la gungee ba nga dugg palais dañuy rocceeku taxaw ne la di la xool wala ñu xool ku ñu àndalaat pour ñëwaat si palais bi.
Ah ouais?
Boo duggee palais.
Loolu la Sadio ñu loolu la ñuy def.
Waaw.
Maanaam bañ lay yéegal dem xooliwaat kenn ku la daaneel.
Ba nga àgg ba dugg ñu toog May la benn 3 mois ñaan ah non sa waay nag da ngay ree ba tas, tàmbali la indi say sikk.
Ñu xool ku la daaneel. Ah.
Waaw, na ko leer ne bu demee RTS it Ousmane Sonko danaan leen continuer leen nii na raay jub dem leen. RTS nii muy doxee nii réew yëpp nii la télé nationale bi di doxee. Télé nationale bi nag ni muy doxee mooy li gouvernement bi di liggéey mu koy wane.
D'accord.
Waaw, waaye nekk fi dalal ay opposition ñuy xas gouvernement, loolu moom doxul demul.
Kon bu mu tuddati télé nationale.
Na bàyyi loolu.
Na tudd kon APR TV wala APR FM.
toog bu émission jotee mu dem.
Waaye bu mu nekkati Wala bu mu nekkati kon télévision nationale bu Sénégal.
Sénégal télé nationale la tudd. ñun ñëpp ñoo ko
Alaaji Ismaïla def na discours, loo jàngat ci discours am bi yëpp, lettre am bi bind président Sall?
Waaye Ismaïla de, man de wax dëgg fa Yàlla daan naa ko seetaan di suivre émission bi. Am na ay kii yu bari yoo xamante ne bii sax ay émission yu am solo yoo xam ne bi doon na ko def. Mais Ismaïla man nag wax dëgg fa Yàlla defoon naa ni ku bari xam-xam la. Waaye bi mu defee lettre bi, dama ne Ismaïla nag man fa ma tegoon xam-xamam yeggu fa ndekete.
Lu tax?
Waaw, dama parce que dafay bind lettre di boole.
Di boole, waaw.
Président Macky Sall ak Racine Talla. Président Macky Sall nu muy doxale lii mu wax Racine Talla, président Macky Sall loolu lay def ay ñooñam. Ku ànd ak moom tey, yaa ngi ci jàmm, lu la neex wax, lu la neex def, wala déedéet.
Ok, kon Racine takk neer la ci.
Racine fi mu toll nii defut lu dut Doxalin wi nga xamante ni gis nañ jiitam nii muy doxalee, mu doxalee ni.
copier. Waaw, mais ki ko dénoncé am na xam-xamu dénoncé ak fit ak ngor ak jom dénoncé ko.
Déedéet, loolu mais le fait que ngay dénoncé loo xamante ni ki nga koy waxal Ni muy doxee nan la.
Waaw.
Bërki Dembo Njaay, képp koo xam ne wax nga ko loo xamante ni bii neexu ko, teg nañ la ci kii. Ñenn ñi dàq nañ leen, am na ñoo xam ne wax benn wax rek ñu dàq leen.
Waaw.
Dañoo wax rek ne ci kii bi wax loo xamante ni bii neexu ko rek dàq nañ leen. Du dëgg. Am na ñoo xamante ni bii tey neewoon nañ dañoo yore réew mi xaalis, publier leen. Muy ay nit ñooñu bañ demee ànd ak ñoom, déggati nga ñu tudd leen.
Waaw. Déedéet.
Fi mu toll nii ña ngay yaataa yumbe di wax lu leen neex, kenn tuddatu leen.
Dëgg la.
Te dañ ne woon réew mi lañ amal xaalis, ñooñu il faut ñu càmbar seeni mbir. Ñooñu xëy ne man léegi yow laa àndal, déggati nga leen ñu tudd leen.
Déedéet.
Waaw, léegi man kon boole bi moom kañ waruta boole mu jëm ci président di bind lettre.
Lu mu war a def?
Moom kay buy ñaxtu na ñaxtoo neneen, mën na ñaxtu. Ñaxtu boo xamante ni waaw mën, waaw, mais daf ko adressé.
Mais alaaj dafa bind lettre ba pare def audio. Maanaam benn bi président la concerné, après mu yónnee ko àddina bi pour àddina bi xam injustice bi nekk RTS.
Non, dafa waaw, le fait que mu koy adressé président Macky Sall, moom bu bëggee fàttali président Macky Sall li ko fal, président Macky Sall xam na bu baax li ko fal.
Xam na.
Xam na ni sénégalais yi dañ koo xeexal, loolu xam na ko, loolu ko jarul mu koy fàttali.
Waaw.
Du dëgg. Donc Ismaïla, lii nga xamante ni bi moom lay wax, loolu leen la. Leneen li mooy doxinu RTS.
Waaw.
Depuis RTS nekk RTS ba nëgë ni foofu Assane day am raison ci benn côté, parce que li tax muy am raison mooy système bi dafa mës a ne ay nit ñoo xam ne dañ leen di dugal frigo, directeur ba ñi nga xamante ni bi ñooy ay nitam, ñoom ñoo mës di jiitu, ñoom lañ mës di jox yenn kii.
Macha Allah.
Am na ñoo xamante ni bi du ñu nekk ak kii directeur ba, comme niñ ko def ni yàgg nañ ko fa def tamit aussi ay nit. Yaa ngi dégg, yoo xamante ni bi def nañ leen frigo, kii nañ leen ak et cetera.
Si.
Xam nga tey système boobu bu fekkee ne bi yow yàgg ngaa gis loolu, système bi di dox ci loolu, yaa ngi dégg, ëllëg si biir yow loolu mosoo leen a génn, parce que syndicaliste la boobu, syndicat yi war nañu génn ne lii day arrêté.
D'accord.
Mais dégguñu syndicat bi génne wax ni ñii ñuy tekk yi di leen jaay doole, c'est parce que lii ak lii. Dégg guma ko de wala déedéet, man de mosuma koo dégg. Bu dee nag am na nag ku ko mës a dégg nag, ñu wax ñu ko.
Waaw. D'accord.
Waaye en tout cas ni nga xamante ni bi tey noonu la waa Soleil yi xëyoon def nii sax, man dégg guma yu mel noonu mu xewagum RTS. Du dëgg. Kon donc am na loo xamante ni bi waruñu ko waroon.
Mais yaa waa Soleil bañ ko defee xaabaabal dañ leen a yeb yóbbu leen police.
Waaw, mais en tout cas mais xeex nañ. Xam nga li am solo mooy nga xeex ba nit ñi yëg ni xeex.
Waaw, mais Ismaïla mii nag loolu la def, dafa xeex
Xam nga tey
Daa yéex a xeex.
dénoncé. Moom nee na dafa bëgg a nekk nagu sarax
waaw, damay déglu rek,
Biñ arrêté
wala sàkk ne wala mu ne mu nekk.
waaye damay déglu rek.
émission am, biñ arrêté émission am lay doog a xeex.
Non, non, mais non,
Mi ngi mel ni tey,
Mais laataa ñuy arrêté émission xeexul.
non, nekkul moom, c'est-à-dire moom nekkul moom kese, c'est-à-dire moom.
waaye damay déglu rek. Xam nga tey man mi ngi mel ni tey ma nekk Walfadjri ci jamonoy Sidi, mu am ñu ñuy sanctionné, man bokkuma ci, ma ne miig noppi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ba mu dal sa kaw.
Sidi jóge fi, keneen ñëw, ñu mbir mi dal sama kaw, ma génn naan waaw léegi léegi lii, te fekk ne am na ay jamono mu kii woon waxuma.
Te amoon nga baat.
Comprendre nga, c'est que loolu pour man, et puis wuñ ñi sax ay mbóot, parce que am na loo xamante ne bii même bu fekkee ne RTS daan nañ ko tere, soxla wut muy wuññi mbóot yooyu.
Mais est-ce que du lu ëpp, Alaaji? Mais est-ce que du lu ëpp?
Non, c'est que loolu man ànduma.
Parce que bu dee ay mag lim na fi ñu bari ñoo xam ni ay jigéen ay góor, Alaaji nag.
Tey am na loo xamante ne bi tey am na, danga may déglu, tey am na loo xamante ne bi tey su ma génnoon nag moom tey jii ci Walfadjri, du ma génn di ko wax, parce que am na loo xam ne peut-être xam naa ko, loo xamante ni bii te bañ koy def damaa noppi àndoon ca, du ma génn man di ko yoole.
Waaw. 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 Boo demee ba tey doo ko wax. Waaw, d'accord. Mais loolu su fekkee nag da ngaa dem ba alaaj ñuy sacrifier ay nit yu bari ci kër gi, ah.
Déedéet, du ma génn di ko yoole quoi. En tout cas am na angle yoo xam ni, am na angle yoo xam ni juum na.
Waaw.
Juum na man pour man. Bon, c'est que nag nit ñi nag dañuy pareen saa dañuy topp victime rek, dañuy jël nit victimiser ko quoi.
Waaw, mais dama ne.
Mais nag duñu xool aussi tamit jaar-jaar mbir mi,
Duñ xool biir victime, biir victime.
Waaw, mais léegi yow.
parce que loolu dafa yàgg RTS, ay nit ñoo xamante ne bi sanctionné nañ leen.
Moom 20 at la wax la ko fa def, 20 at la wax.
Waaw, léegi man loolu
Waaw.
20 at ba tey ngay doog a wax 20 at.
léegi loolu. Waaw, léegi loolu ma ne est-ce que du ko nangul li mu wax ni bari na ñu koy def, mais moom dafa bëgg a sacrifier wu pour.
Mais daa yéex a sacrifice la. Bi ñu arrêté émission am lay doog a sacrifice.
Waaw, waaw, mais est-ce que wutan.
Mais bi émission am di dox muy toj, gisoon na loola yoonam nekku si.
Waaw. Waaw, mais teewul li ñu baree bari di wut ci média tardewul muy salaire am.
Mais bi mu dalee si kawam nag la wax.
Moom nee na Racine Talla mii muy xas defal na ko ñaari yoon. Benn bi da ko faloon saytu xaw ma li am registre d'antenne la xaw ma mooy sacrifier lépp lu xool lépp lu jël ci antenne bi.
Waaw kay.
Ba mu ci jógee mu falaat ko leneen, mais teewul nee na moom nee na waa non xaaral léegi xaaral, non, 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 non comprendre de, non, non, dani moom liñ ko fal bu fekkoon ni moom ke intérêt personnel la kon mu yem ci palam noppi, mais dafa gis ñuy sacrifier ay nit ca kër ga.
Waaye léegi yooyu mu ko fal yëpp nag bu ko dindee arrêté émission am day am lu ko metti. Mais yooyee ñu fal dañ ko saa laajatul dara ba pare ni ko toogal. Looloo ko metti.
Xam nga tey son yi bu ma wax la leen, Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Gis nga.
Ismaël daal fii ci Solution TV dina fi ñëw.
Waaw, gis nga.
Leeral yu bari.
Gis nga réew mi.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Bu fekkente ne dama ñëw, léeg-léeg ñu boole woon ma ci yëf yi. Waxuma dara, ma gis ay nit ñoo xamante ni bii, xam nga la mooy safe. Ñu boole la ci yëf yi. Nga ne ci yëf yi.
Waxi si yëf yi.
Gis ni am na lu jaaduwut ci mbir yi.
Nga wax sa yëf
Nga yëkkati yi kàddoom bi, bu ko doon yëkkati, bu fekkoon ne mi ngi def émission ci jamono ji, gis ni am na ay nit ñuñ ko def, te boobu bi muy def émission am na ay nit ñuñ ko def, mu génn wax lii daal ne lii doxalin wii du yoon.
sa émission bi ya. Waaw, ba muy tàggoo kay ñu arrêté ko.
Boobaa nit ñi ne jàmbaar la.
Boobaa bu ñu ko arrêté, waaw.
Waaye buñ demee ba nga xam ne yow dafa dal sa kaw nga soog a jóg, loolu moom dug jàmbaar.
Ah, te amoo sa mënoo faa dem. Du jàmba.
Waaye léegi kon ni ñu Ousmane Ngom ne téye woon Soppi FM fayuñu.
Waaw.
Ba ma génn man ba ma léeg-léeg ma ñaxtu ko, kon loolu jaaduwul.
Léeg-léeg.
Mais boo ko ñaxtoo foofa, boo ko ñaxtoo foofa
Des fois ma ñaxtu ko.
Des fois.
baax na.
Man des fois ma wax ni bañ tudd Ousmane Ngom, ma ni mënuma koo jéggal dara parce que liggéeyal nañ ko ay jamono ay weer te fayuñu.
Waaw.
Mu génnaat di laaj réew mi naan xama libéral ci kanam, mouvement libéral ci kanam, ma ne ko maa bañ.
Mais non, loola xam nga li Elas wax tey jii.
Léegi loolu ko man su ma ko waxee kon du safe.
Non, xam nga li Elas wax safe gi.
Non, xam nga da ngeen a bàyyi ba génn di
Ba non
Waaw kay, doo ko wax loolu bëgguñu.
soog a wax, ba ngeen fa nekkee fayu ñu leen boobu ngeen war a génn wax.
Waaw kay, da ngay bàyyi bay tàggoo. Waaw, léegi da ngay bàyyi bay tàggoo, bay tàggoo.
Yaa ngi dégg, yéen ngeen bàyyi ba fayu ñu leen nga soog a
Waaw,
waxal waxal, waaw,
génn.
ma ne da ngay bàyyi bay tàggoo.
waxal, waxal yow, waxal yow, waxal. Assane waxal, Assane waxal, Assane waxal, Assane waxal, Assane waxal,
Asa saa
Saa ngi may bu
saa ngi lay jox parole.
Assane waxal, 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 waxal yow.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, ba leen
Waaw, Assane waxal,
ah di wax
Ousmane Ngom tegee biir ba ngeen nekk fa.
Assane, Assane waxal, Assane,
Waaye bàyyi ba dem jàpp ci leneen di soog naan Ousmane Ngom bii kërëb kërëb.
daw ñu fay nit ñi.
Assane waxal.
Ah, léegi li ma ko wax noonu, dama ne ko comme ça tey ji bu ñu la joxee émission, may gis ñuy fitnaal ay nit, di fitnaal ay nit, man leer na ma ñii ñuy fitnaal si man lañ jëm si egseegu ma.
Waaw.
Waaw.
Bu mu kii ma bàyyi bay tàggoo daal ne ah, ñi ngi ñaanal kat ñi nekkoon si kër gi gis nañ
Waaw.
Waaw, mais man noonu laa ko defee.
xam naa arrêté nañ fi émission diw bi.
Yow ba may yow wuy ma ba may tàggoo, ma ne yow ba may tàggoo ca rajo ba da nga koo dégluwul direct.
Ah, xam naa ko, ma ne waaw, xam naa, déglu naa ko, waaw.
Ma tàggoo ni léegi-léegi lii lañ ma xañ, aw ma problème ak directeur bi, aw ma problème ak diw ak diw, mais système bi may defee émission la amoon problème banaa.
Waaw, loolu
Waaw,
Noonu laa ko defee.
xam nga loolu baax na.
yow da ngaa bàyyi.
Waaw.
Waaw, léegi nga def nii baax na.
Loolu mooy démission, loolu baax na.
Voilà, xam nga lii nga def nii moo baax.
Waaw, parce que yow dem nga ba gisatoo sa bopp nga def ko boobu yow li
Loolu nga def keroog si antenne bi nga ko waxee. Waaw,
Waaw.
nga def noonu.
moom si antenne ba la ko waxee.
Waaw.
Waaw, li nga def noonu, loolu munuma loolu
Waaw kay, dafa baax.
Waaw. Waaw, léegi nag da ngaa
nga def noonu man ànd naa.
Mais nag boo jëlee sa
bàyyi ba génn.
Mais li ma bañ mooy ñu dem ba dàq la.
saak yolleeku ñëw
Waaw.
Wala ñu et puis kii ba jeex nga génn naan waaw, waaye fee daawuñu fa fayu, daawuñu def li, daawuñu.
solution di wax daw ñu ma fa fay, daw ma ndékki,
Dafa am
Te fekk
daw ma añ,
yoo xam ni
ah
daw ma lii.
dafa am yoo
Ah,
daa am ñu ko daan, daa am ñu koy wax.
xamante ne dafa ah
ma ne bàyyi ba génn naan foofu daw ñu ndékkee, daw ñu ma fay ak antenne ba technicien ba daan aj samay biton yooyu kiiwut.
waaw, dafa am yoo xamante ne
Da ngay teel a toog fi ngay defee émission.
Dégg nga, waa tàggu jot na.
Fi ngay toogee émission ngay, fi ngay defee émission ngay taxaw.
Yow da ngay tooñ.
Non, dama ne fi ngay defee émission ngay taxaw, nga def déclaration, daal di massawu ay quelques émissions yoo xam ne arrêté nañ ko, daal di ñoo ko seeni ki jàmbaar ñu, waaye directeur bi teggi na ko, ñu ngi koy ñaan léegi mu bàyyi leen ñu liggéey nangam nangam, ñu xam daal bu ñu ko dàqee
Ay heure ba jot na. Waaw.
waaw,
nag ñu ne ah, kii kat lii la wax ñoo tax ñu dàq ko.
Ay ja, macha allah.
Léegi li may tàggoo mooy Diagne Royal dafa am anniversaire.
Waaw, léegi bala nga àgg ci kooku dafa am ku ñuy wax BM SM, nee na respecté leen 11h bi incha allah, ndax heure bi 11h la.
Wax na dëgg de, wax na dëgg kay.
D'accord, bind na ko lu bare bare. BM dinañ ci jéem a tax, waaye xam nga bu ñu ñëwee dem rajo ba fee def 9h30 ñëw fi ak yu baree bari moo xaw a kii rek, mais du suñ coobare, dinañ ci góorgóorlu incha allah.
nañu jéggal.
Diagne Royal dafa am anniversaire.
Waaw, nañu jéggal.
Diagne mel na mi suñ mos, waaw, mi ngi Sénégal.
Ko mooy Jaañu Royal mel na moom dellu na wala mi ngi Sénégal? Waaw, ay ci waxal.
Ñu ngi koy ñaanal happy birthday to you, longue vie, santé, bonheur, réussite totale.
Waaw.
Waaw, Diagne ah.
Te nga ko ñaanal ci olof rek.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Lu tax nga bàyyi fi sa làkk dem ci làkk yëpp?
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Jaañuraal dégg olof, nga dégg olof, waaye nga dem wuti ji
Waaw, vraiment.
Non, moom li mu day làkk anglais moo tax.
anglais. Ma làkk ko olof, boo ko làkkee olof mu dégg ko.
Ah Diagne, kon ñu ngi lay ñaanal wér-gi-yaram, sutura ak i xéewal ak mujj gu rafet.
Voilà.
Waaw.
Yaag ajaratu biisu mu baax moom yi nga xamante ni mi ngi lay jàppale ci liggéey bi.
Soxnaam la.
Waaw, ñëwoon na fii biisu.
Waaw,
Soxnaam, macha allah.
Waaw, soxnaam la, moo koy jàppale ci liggéey bi, bu ko nekkulee moo fay nekk.
macha allah.
Ñu ngi leen di ñaanal daal ndam, sutura, xéewal ak mujj gu rafet.
Waaw, amin amin.
Kontaan nañ ci.
Waaw,
Ah.
D'accord, mi ngi noonu te mu bàyyi xel def, gis naa muy def lu am solo.
ñu ngi koy ñaanal xéewal.
Ay mbir yu bari yu mu duggoon ñëw na ba fii bureau saa waxtaan ci, laaj ci xalaatam, saa wax ko xalaatam. Yooyu lu am solo la Assane, booy dugg ci dara boo laajtee wala nga nangoo déglu, mën naa am di nga surux, mais di doo naqaree génne.
Doon na xaree génne di laajte.
Kon nag li muy def noonu am na solo. Ñu ngi lay ñaanal bu baax sa anniversaire bi nga feetu ko at yu bari.
Waaw, jërëjëf. Waa kañ, ñu ngi koy ñaanal wér gi yaram, sutura, xéewal, teraanga. Jaañ, kontaan nañ ci yow. Yàlla na la Yàlla defal xéewal.
Aha.
Jërëjëf.
Makka Diagne ñu ngi koy ziar bu baax, mi ngi ci commentaire yi, ak Moussa Khoule ak Séri Taw Séri Thiat ak Taximan Solution TV ak Baye Fall Solution TV ak Serigne Darou Solution TV ca Thiès ak Alioune Cissé Bamba Thioune Korbamba ak Taïba Niassène TV. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di nuyu waa Niassène, di nuyu xalifa ba, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér.
Bébé Linda Ba la tudd, du sama bébé nag moo ko bind, moo bind bébé Linda Ba ak Mor Bey ak ki nga xam ne moom mooy Yaaram Ndoy. Mbokk yi, waxtu wi dañoo xaabaabal ba ak 14 moo tax. Ceeb baa nga Touba, boo bëggee ceeb nga dem Talib bees. Modou Diouf jërëjëf, ak Mouhamed Seck, Abdou Top moo doon monté vidéo yi. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.